Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda, di jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si mboolem taalibe yi ak ñi ñu seqal liggéey bi yëpp te ànd kook ñoom. Waaye di jottali ay ngërëm, di jottali ay cant mu jëm si jëwriñ ji ñu taxawal, muy Serigne Omar Seck, jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall, muy kuréel googu nga xam ne danoo àndandoo jël seen lépp jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Bu ngeen gisee jataay bi nag, li ko waral weesuwul Serigne Omar Seck mii ndigal dafa jaaraat si moom jëm si mboolem ko bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ndigal loo xam ne ndigal lu am solo la, ndax fii nga xam ne fi lañ nekk, fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ji si Jannatu Mahwa, bu nu ko seetee fii nga xam ne mooy wetu càmmooñ féetee ko si mbaar mi fii nu doon tudde Yàlla, sëriñ bi dafa wax ni kilifa yi nga xam ne ñoo fiy teew di fi yendu si jamonoy koor gi dañuy xat lool si jataay yi. Mu bëggoon nu def fii ab saal boo xamante ni bii saal bu yaatu lay doon, xam ne dina toll si 12 mètre wala 13 mètre, yaatoo 8 mètre, bu am ay wanag ak li si aju lépp. Li si sëriñ bi jublu nag, dafa bëggoon waxtu wu ñu tolloo si taxawu liggéey boobu di liggéeyu ndogu yi, mboolem kilifa yi fiy teew ñu mën di fi yendu, di fi dallu, di fi xaar ba liggéey bi jot, ñu soog a génn mën a xool liggéey bi, saytu ko, joxe ndigal nu yenu ko yóbbu ko. Loolu daal mooy ndigal li nga xam ne sëñ Omar Seck jot na ko, mu ñu defar fii ab saal bu mag boo xamante ni bii saal bi kilifa yi nga xam ne ñooy yendu fii tey taxawu liggéey bi nga xam ne mooy liggéey ndogu yi. Sëriñ bi bëgg foo xam ne fii bu nu yittewoo dallu wala bu nu waree néggandiku liggéey bi mu sotti, foofee mën nañ faa nekk. Su ko defee mën faa dallu, képp koo xamante ni kii soxla na leen mën leen faa fekk, ñu mën ko faa recevoir. Su ko dee waxtu ndigal li jotee ñu mën a dem sa ndigal la. Xam naa nag dana mel noo xamante ne bii ni ko sëriñ bi bëggee, ndax liggéeyu Cheikh Fall la, kon dafa war a mel si anam yi nga xam ne moo gën a rafet. Waaye loolu moom sëriñ baa ngi sant kii di sëñ Omar Seck di jëwriñu alali maam Cheikh Fall ak ñi mu àndal, ñu taxaw si ba liggéeyal ko Cheikh Fall, liggéeyatilal Cheikh Fall liggéey boo xamante ni bii képp ku ko gis da nga xam ne lii méngoo na ak lu Cheikh Fall yeyoo. Mi ngi leen di ñaanal nag Yàlla suñu borom gàttandu leen si ndigal lii, ni mu leen gàttandoo woon si ndigal li ko weesu yëpp, mu gàttandu leen si ndigal li ba ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee ñu jekkoo ko noonee ba amee ko noonu. Ndax lii seen yitte mooy ngërëmul sëriñ bi, te ngërëm li mënuñu koo amee si lu dul ñun liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi xolam sedd. Kon nag sëriñ baa ngi ñaan ci doole Cheikh Fall Yàlla suñu borom jàppandal leen xéewal yëpp rek ba ni nu ko bëggee nu amee ko noona, def ko si diir boo xam ne diir bu gàtt la, incha allahu ñu jàll si yeneen ndigal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.